Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
يا سائلا سبب التعسيم يوم خروج شيخنا الخديم دار بلاد بكبار جسم خالق البرايا البار.
Ginnaaw ba ñépp teew nañu, autorité yi teew na, gouverneur de la région de Louga mi ngi nii toog, àndanteeg une forte délégation, fekk fi suñu maire Assane Seck di maire Bandañ, nga xamante ni commune bii ñu nekk moom moo ko jiite, di ci liggéey liggéey bu am solo, ànd koog El Hadji Abdoulaye Mbaye Peex ak commune bi yépp, mi ngi nii teew moom it. Waaye monsieur le ministre Cheikh Omar Anne teew na, teewal premier ministre Amadou Ba, ne mi ngi àndanteeg ministre Ndeye Saly Diop Dieng, mi ngi àndanteeg Moïse Sarr, mi ngi àndante ak Alioune Sall ak délégation bu am solo bàyyi ko ci Amadou Ba, ñëw toog. Ne lii mooy wane ni réew mi jàmm rek moo fi am. Ne bu gouverneur toogee, autorité yi toog, opposition bi toog, ne jàmm am. Ne lii la ñu bëgg ci réew mi. Ne réew mi benn bopp la, benn bopp kenn mënu ko xar ñaar.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum rahmatullah taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, teg loxo nuyoo bi ci loxo madame le gouverneur, waaye nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wëlëre, sëñ Cheikh Aliou Mbacké. Ni leen wax leen ñëpp dal leen ak jàmm fii ci commune u Bandeñ Wolof. Bandeñ Wolof nag foog naa ne nekk na commune boo xam ne ci Sénégal kenn dootu ko laajte, ndax boo nee Bandeñ Wolof mooy commune u Ablaye Mbaye Peex, foog naa ne doy na adresse. Waaye boo nee Bandeñ Wolof mooy commune bi nga xam ne c'est la commune de référence, en tout cas nekk vision di ko doxal di guddi ak bëccëg au niveau de toutes les 550 communes du Sénégal. Kon bu ñu ko waxee loolu rek doy na sëkk. Fexe ba xale yi ñibbisi, donc ñun waxuñu kuy dem, xale yi ñibbisi, retour au village. Ak lan fexe ba lépp ñu jubanti ko te dara du damm, ak lan lépp rek ñu àtte ko ci àtte mbokk, ndax àtte mbokk moo gën àtte buur. Loolu nag day rejoindre vision président Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Kon ñu profité également ci moment boobu di leen nuyu, di leen ñaanal. Loolu daal mooy li nga xam ne kàddu yi ma ci doon bëgg a wax.
Suñu bàyyi Mouri Xousso, chef du village bu Peex, bismillah, vous avez la parole.
Ni yéen waa Peex, Alaaji Ablaye Mbay mii bu ngeen ko téewul daanu ko jël. Ma jug taxaw ni kenn du ko jël. Ñi may faral di dégg daañu faral di dégg may wax ni Yàlla miy jëli bakkan bu doon jël bakkanam te tàgguma, dama koy wax jëlal sama bakkan bii te bàyyi fi bakkanam. Kooku sama engagement total la, man maa ko jël te wóor na Yàlla mi nu bind. Bu Yàlla doon tàggoo ma jox ko sama bakkan mu téye bakkanam. Ndax li ma yitteel mooy askan wi. Waxoon naa ko ne am naa solo lool ci sama waa kër, am naa solo lool ci sama famille, waaye man askan wi rek a ma ñor te moo ma ci gën. Kon bu Yàlla naroon a jëlu fanam, bu ma Yàlla tàggoo ma tey la saaw saaw fan jox ko sunu boroom. Noo ngi koy nuyu, maa ngi wax nag ci sama turu mag Seexu Sa ak Alaaji Sidi Mbenn sama mag. Di nuyu gan ñi fi ñëw ñépp, di leen wax ni dal leen jàmm. Gankat ñëwee ci dëkk mu baax baaxaay gi ko Yàlla baaxal, jox ma micro bi ni ma nuyul gan ñi, boroomu dëkk sañ naa dalal aw gan. Kon noo ngi leen di nuyu te di leen sant.
Ne ñu may Basirou Tall mi nga xamante ni mooy wax ci turu waa kër Alwan Tall yépp. Basirou Tall, bismillah.
Parce que wër na Sénégal ni leen yéen waa Taaleen, yéen a moom peex, ñun ñoo leen dencal peex.
Di chef de village wax léegi dañ koy dëggal. Bëkk dem bi ñu ñëwee Sanc Pire, dañ ni yéen da ngeen ñoo war a fay par mois. Yor sa village dénkaane ko, da nga ko dénk normalement da nga ko war a jox. Loolu dëgg nañ ko, gëm nañ ko, te incha Allah ñoo ngi ciy dox. Yàlla mi nga xam ne nag moo dogal tey bis bi, dañ ci profité non seulement di sant Yàlla, mais di sant ñi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi. Di gërëm Ablaye ci fànn yu baree bari nag. Ñun waa Taaleen, Ablaye dañoo sagal. Waaw, ni mu nu sagale mooy ñun dañoo gàddaay dem, mu ni déet, bu leen gàddaay, ñëw leen. Bu ngeen ñëwee peex, ñu bokk liggéey peex. Naka la ñuy liggéeyee peex nag? Mu ni dama leen fay wutal makkaan. Daaw lan ko waxoon, daaw laata ñu fa jógee jox nañu makkaan. Ren mu ni bu ngeen nee ñëw ci seen makkaan ngeen di dal. Jëmmal nga ko parce que fa la ñu yendu, fa la ñu fane, fa la ñu añee. Jërëjëf Ablaye.
Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom la ñu bëgg a jox kaddu gi. Ne dafa am fu mu jëm. Su ko defee rek ñu yeewi ko moom. Serigne Saliou Thioune mi ngi fi, moom Serigne Cheikh Béthio Thioune. Ne bu nuppee rek Serigne Cheikh Mbacké imam toogal ko fi mu dem. Serigne Moutala Dia ne doomi Serigne Dia di Serigne Mor Dia. Ne ndeyam dafa dëkk fii ci Peex. Ne mu bokk ak moom baay, mu ñëw, moom it mi ngi fi. Kon nañu déglu Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom Serigne Aliou moom Cheikh Mourou Moustapha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Sant buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Xadimu Rasul Cheikh Amadou Bamba, di ziyaare xalifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp turux yi Sénégal yëpp, association islamique yëpp ak jullit yëpp ak waa Sénégal yëpp. Di bég lool di teewaat ci bis bi, ndax daaw Serigne Ablaye Mbaye man la ko cërale woon, di ko koo xam ne yàgg nan lool, muy nit ku baax. Bala may wax ci moom nag, ma nuyu bu baax Serigne Aliou Dia ak Serigne di sama xarit, di sama mbokk, di sama wëllëre, moom Serigne Aliou Dia, ñu yàgg lool, muy nit ku baax, ak sama xarit Serigne Assane Seck ak Serigne Cheikh moom Serigne Khadim Awa Ba. Bu ma jaaree ci ñoom rek danañ ma jottali sama nuyoo mbooloo mi fi teew ñëpp. Kon Serigne Ablaye, maa ngi jóge Touba. Serigne Alaaji Serigne Gueye tey dañ ko doon defal fondation. Xamoon nga jëfam ci Serigne Touba. Bi ñu ma joxee doxu Touba, da caa jëf jëf joo xam ne kenn jëfu ko fa, ndax ci bi ñu àggee ci di def ci réseau bi densification, moom lu fay tiwoo rek ci conduite moo nu ko jox lu ca bare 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 bare, muy borom jëf ju rëy. Te nga teewe ci jëf jooje yu bare bare sa kanam la, ndax fu ma mas a nekk nekk nga fa, lu ma mas a nekk it xam nga loola. Ngay nit koo xam ne li jafe ci Sénégal léegi mooy nekk puso, ndax lu bare bari dañuy xambu, yow nag puso nga yor di ñaw. Te loolu yaakaar naa ne wax boo koy wax nit ñi xam ne li ngay wax dëgg la moo ca dàq, mooy gën a neex a dégg. Kon nag ngay nit ku baax koo xam ne rolu maam yi ca maam ya li ñu daan def mooy diggante yu am ñu ñëw defare. Ku am soxla bu xawee jafe nga dem jël ko, jël lépp en charge, fexe ba soxla sa faju. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu boobu rôle social lañ daan ngeen daan joué démb ak bërki démb. Kon alhamdulilah yaa nga ca loola bu baax a baax a baax. Léegi nag dama bëgg a jëm fu ñuy wax Tukaar. Foofa day def at mu ne Tey jii sama màggal foofa la, tabax naa fa jumaa, am fa kër, waaye nag yaa ma jaral ma yebal mbooloo ma ñu dem, mat na 20 oto, ñu dem jiitu ji ma foofa, ma ñëw ngir sa jëmm. Bu ma jógee fii damay jaar Thiès, jaar noonu, jaar Bambey, jaar Ngayoxeem, dem foofa. Te bu subaa itam dañuy def tournée dans la région. Kon alhamdulilah, jaral nga ma lu ne, ndax sa jëmm la, sa jikko la. Waaw, sa ndax da nga koy doxee, da ngay dox def lu baax, di ko doxee, di ko waxe, te yéene lal ko, te loolu booleeg liggéey ak jaamu Yàlla, te loolu la ñu Serigne Touba digaloon. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi lay sant. Waxtu wi dafa gàtt, mënoon na maa wax lu gën a gudd loolu. Kon alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax, Yàlla na nga ko yàgg a def, ndax sa bokk yëpp day sant nañ la. Dañuy laaj ndax nit ki baax na, ñu ne ndax bokk yaa ko wax. Bokk yu booloo wax ci mbokk dara lu jafe la. Boo xalaatee rek muhajirun wala ansaar yi ci ñu jógee Makka jëm Medina, muhajirun ànd ak sahabatu rasul, ñu ànd ak Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ansaar yi teew leen, loolu rek tegtal la ci ne lu jafe la, te loolu am nga ko. Kon nag Yàlla na yàgg, ku fi teew ku ne Yàlla na la Yàlla defal xéewal, suturaal la, te Yàlla defal ñu sunu réew mi naataange ba duñ mën a jéggaani fenn lenn, lépp yam xéewal yépp ñëw ci Sénégal tañ muurloo ko. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Boo nekkee ci dëkk te lu ñu yëkkati ci ñi nga maaseel ni la yaa ñuy jiite, kon war ngaa xam ni lañ la teg diis na. Di sant nag suñu papa ji nga xam ni mooy papa Ablaye Mbaye Peex, Yàlla jox ñu ko ci dëkk bi muy sagu Peex. Man nag li may sant ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñun gone yi, mooy ñu gën a laxasuwaat, gën a takkaat suñu ndigg, suñu gàmm gi ñu teel ko suñu bopp ci fukki loxo, bu laajee sax dolli ci juróom ñu dolli ko ci.
Bu ko defee ñu daal di tëj, mu daal di jeex. Sëriñ Saliou Thioune, bismillah.
Mi ngi nuyu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk jullit yëpp. Neen di nuyu kilifa yi mu fi fekk. Di nuyu waa Peex gépp. Nee na jële ci nuyoo boobu si Ablaye Mbaye. Te di ko sant bu baax. Di nuyu waa kër Sëñ Tuubaa yi mu fi fekk. Ci njiitul sëñ Cheikh Aliou Mbacké. Di nuyu gouverneur région bi. Di nuyu maire dëkk bi. Di nuyu délégation premier ministre Amadou Ba. Ak mboolem kilifa yi fi ne rek. Nee na nuyu na góor, nuyu na jigéen. Nee na mi ngi am mbégte nag di ñëw fii ci Peex. Sëñ Ablaye Mbaye Peex yegg si ñëw. Daan wax nan ma ko wëral. Kon kóllëre ga digganteem ak moom, digganteem ak waajur wu tedd wa, nee na moom la jokk si, moom la yeesal si. Nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko wax ne ko moom day sunu ànd bi li mu ci gën a jàpp mooy moom mii Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Nee na sëñ Ablaye loo ko fekk lu dul Sëriñ Tuubaa ñoru ko, Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Nee jëmam ju xeebu ji nag da koo yàgg bëgg, daf kaa yàgg bëgg moom sëñ Sall ndigal. Nee na heure bu génnee këram si kër góor gi, bala moo dem fenn jaar si këram, ñu naan ataaya waxtaan, mu sagal askan wi, muy askanu ngéwél. Buñ dee wax ab géwél mooy Ablaye Mbaye Peex. Ab géwél day am aw fit, day am fula. Ab géwél day xam lu baax, day wax lu baax, te ci loolu rek lañ ko xam. Nee na kon bu amee xew wu toll nii, mu jóge fa mu jóge ñëw fi indil ko ñoom njaboot gi yëpp, waa kër Serigne Béthio gépp, Nee na kon nuyoo cantaakoon yëpp. Nee na fekk si ko fii daa jaadu, ndax kóllëre ga mook sëriñ ba la woon. Nee na kon mi ngi koy sant bu baax, di yeesalaat nuyoo bi ci kilifa yi fi fekk, Cheikh Omar Anne di sunu xarit, ndax premier ministre Amadou Ba da doon xaritu sëriñ bi. Ne digganteem ak sëriñ Béthio day mel ni lu bëri xam nañ ko, ndax ba dara daawul dara danaan jël ay teranga di ko indi ci sëriñ bi. Kon nee na boo demee boo yegee nuyu ko ko. Nee mi ngi lay yëgal 17 avril bi. Nee na bés boobu, bés sëñ Béthio boobu nga xam ne da koo fonko lool, moom la ñuy dëgmal. Moo tax nag ñu mel ni ñu xaw a yàkkamti, waaye fii nag moom bu ñëwee warta yàkkamti, ndax daa ñëw ci këram di nuyu doom ju baax ji moo jox peex. Nee na fu mu ñu fekk rek ni bàyyam di doxe ak ñun, moom lay doxe ak ñun. Nee na gis na taxawaay bi. Nee na waaw góor, Yàlla Yàlla xeeb dolli.
Serigne Alioune Dia borom dëkk bi, Serigne Alioune Dia borom mbëlëxe, ñu dégglu ko. Su paree ñu jàll nag ci Cheikh Omar Anne, bu nuppee ñu jàll ci gouverneur, mu daal di jeex.
Bokki jullit yi, bokki peex, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Nuyoo bi nga xam ne nag mooy sangi nuyoo yi te Yàlla jagleel ko jullit yi, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi. Suma ñaari xarit wax nañu ba dem, bokk na ca Sëriñ Alioune Mbacké, ma di ko delloo nuyoo bi mu nu nuyu, waaye di feddaliwaat sama kóllëre ak moom ni mu ko waxee. Sëriñ Aliou ku yàgg ak man la, yàgg ba it nekkoon ci sunuy wayjur lu jiitu nun nu ñëw. Alaaji Dawuda Ja ca Jolof, waaye fa mu bokkaatit nag daje woon ñoom ak sama baay. Waaye Yàlla di dogal nag ba mu agsee ba ci moom ak man mii ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal, moom mu rafetal ko lool. Magam Sëriñ Xaadim Mbàkke moo ma njëkk a joxoñ sëñ Alioune mii. Booba sëñ Xaadim a ngi nekk consul Sénégal ca Jedda, man booba maa ngi ca Casablanca ci Maroc. Baayam la. Ma ñëw, sëñ Xaadim bu ñëwee Casablanca man lay dalak di ma waxtaanam ba départ sëñ Bamba Gaynde Fatma rekk doon waxam. Waaye ma gis sëñ Alioune di doomi soxna boo xam ne boo tuuti loxoom rek di xaar ku ko dimbale, daa futteeku dem jàng ba mokkal, waaye di liggéey nag. Mu créé fi sax benn rajo bu ñu doon wax ci Eñeer. Keroog ba mu koy inauguré man mii la ci invité. La ma ca wax muy def bët bu set mu teg doomu soxna yu bëri ak ubbeeku noonu. Moo tax daaw bi ko sëñ Ablaye mi tuddee gàmmu gi, màggal gi, nu ñëw wéttale ko, am ci mbégte lool. Li mu wax tey nag, xam nga ne ku am sa màggal feneen wàcc ko fa ñëw, Ablaye jaral na ko lu ne. Ah, sëñ Saliou Thioune bii dem léegi it noonu, maa ngi koy yóbbante sama nuyoo. Tabaarakalla, ñii ñëw nag samay bokk waa Jolof lañ ñëw. Waaw koy gisee gisee gisee, jërëjëf gisee. Waaw koy gisee, Maxtaar gisee. Sëñ Saliou Thioune waajuram di baayam sëñ Béthio laa miinoon te woon ak man, ni ko Ablaye Mbaye Faye waxee, ñu séq lu bari. Damay toog benn jant, Sëriñ Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leeram, wax maam Cheikh bu Daaru Salaam ne ko damaa bëgg bu subaak jàmm ci tàkkusaan nga ànd ak sëñ Alioune Dieng ñëw julli si fii tisbaar. Bi ma ñëwee du julli tisbaar ba àggal, Sëñ Saliou jékki-jékki ne ma ah boo yàkkamtiwut de, boo yàkkamtiwee dama yewi la, waaye boo yàkkamtiwut nag damaa am lu ma la bëgg a wan, ma bëgg cee xam noo ko gisee. Ma ne ko bu la neexee ma fanaan fi ba suba. Mu ne Saal Jaxate dalal leen ko. Ma dellu ñu dalalaat ma, ndeke booba Seex Béthio la soxla. Ma toog ba takkusaan weesu, ñu ne ma sëriñ bi nee nga dellu si, ma ñëw fekk Seex Béthio toog. Sëñ Saliou ne ma Seex Béthio mii li tax ma woo ko, damaa moom dolli, am ñu def dolli sa mbokki Jolof Pulaar yee ko moom ba indi fi coow, te dolli man lañ ko may, te booba Ablaye Wade mii nekku fi, Abdou fi nekk. Maa moom dolli kayit yi laa dénkoon Seex Béthio, ma bëgg nga tekki sa bët. Ablaye nag sunu digganteeg moom tusi la rek, ku bëgg a tàqale biir bi ak bitti gi da nga ñàkk tusi. Yàllaa nu boole mu ñeme péete lool, man ab ànd te am taxawaay. Man nag ku ma déggut te Jolof demoo Jolof.
Mansour nee na ak Adja déggen sa umpaañ, nee na nu loolu mën nu la ko fay, yàlla na la ko yàlla fay. Nee na nu ak famille bépp, famille góor gi Amadou Mbaye Maodo, loolu rëy na ci ñoom. Ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gi ànd ak wér ci ni nga def sa nijaay, ni nga ko fonke. Léegi bi nu ñëwee dafa jooy ni tey rek laa ma sa am bis bi te El Hadj Mansour Mbaye toggul sama wet. Wax nga dëgg. Peex li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko yàlla yëkkati teg ci sa loxo. Am nga yar, am nga teggin, fonk nga Alaaji Mansour Mbaye. Lépp loo xam ne nii bëgg na ko dox te mënu koo dox, yow mii yaay ànd dem dox ko. Hadj Mansour ne bëgg na ci yow, mi ngi lay ñaanal, yal na la yàlla yokk, yal na la yàlla suturaal. Nee na bis bi yàlla na nga ko def ay ati at. Looloo taxoon mu yabal ma maag doomam ji di Chopard ak kan Imam Galaay. Barki démb rek ministre bi dafa wax Chopard ne ko man ci ban délégation lay bokk, bu sama papa wala bu Amadou Ba. Kon boog ñaari délégation yi benn rek la, mooy délégation bi nga xam ne nii monsieur le ministre moo ko jiite.
Mbooloo mi, monsieur le ministre Cheikh Omar Anne mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Nee di sant yàlla sunu borom, di julli ci Seyduna Muhammad sangu sang yi. Nee di nuyu kër sëriñ si fi nekk yëpp. Nee di nuyu gouverneur ak délégation. Nee di nuyu le maire. Nee di nuyu maire commune bi ak chef de village bi. Nee di nuyu Alaaji Ablaye Mbaye Peex bu baax a baax. Nee délégation nouvelle responsabilité la. Nee Amadou Ba nag moo fi yabal délégation bi. Waaye nee ñëw délégation bi ñëpp. Nee ay kilifa lañu yoo xam ni ñoom nee ñi ñëw ci délégation bi kat bokk nañ ci nga xam ni ñoo wax ni danoo war a dem Peex wuy ji Peex. Ni ñoom kat kenn ku nekk ci ñoom dangaa war a ñëw fekk ci bis bi. Ne loolu nag sa diggante la ak ñoom. Ne loolu nag sa diggante la ak délégation bi yëpp. Ne loolu it sa taxawaay la ci leen boole te réew mi rekk tax ak jullit yeeg askan wi. Ne ku ñëw fii tey ci Peex, ne xam na ne yow day Peex bu ñuy wax synthèse u Sénégal, ne yow day Peex bopp nga ci. Ne ñépp ñu ngi ci biir baas bii, amul kenn ku des. Nee na këru diine yépp ngi fi. Ne mi ngi nuyu nag xaritam sëriñam sëriñ Aliou Dia. Ne di ko ndokkeel bu baax ci bis. Ne yéen waa Peex, ne yéen nag kenn du leen wax kan mooy Alaaji Ablaye Mbaye Peex. Ne parce que yéen nag da ngeen a gis.
Nee da ngeen a da leen a laal. Nee ñooñu nag bu ngeen laalee ay jëf, ay œuvre, gis jariñoo ci. Nee ñooñu nag kenn du leen wax kii mooy kan. Waaye nee ñoom day dañuy ñëw rek seere loo xam ni waa Peex fekke wuñu ko. Nee ñun day fekke nañu fa muy wute. Wala fekk nañu ci ay barab yoo xam ni kat day wut rek ngir lu indi ngir lu ñëw ci Peex. Ndax moom Ablaye Mbaye Peex fépp fu mu nekk rek mi ngi xool lu jëmale Peex kanam, di wut lu jëm Peex.
La ca war lépp defal nañ ma ko. Loolu nag état continuité la, waaye Mbay Peex géwël la, am na péete, waaye duma parparloo, duma xeex mukk ku fi Yàlla teg. Lii ma ànd ak tey Amadou Ba ak njaboot gi ñu defal ma doy na ma sëkk. Waaye nag président de la République it bi mu ñëwee xeexuma, la mu doon def def na ma ko, ndax koo xam ne kii boo ko nuyoo fekk ko ci tax Sëñ Muntaxa, boo demee bàyyi ko fa xeex wul. Kon gërëm naa président de la République ci lii mu ma defal. Léegi ma ñaan ñëpp déglu gouverneur.
Tàmbali samay kàddu, man ak délégation bi ma àndal, di nuyoo, di jiite ci nuyoo bi monsieur le maire de la commune de Bandeñ, moom mi nga xam ne moo ñu dalal, di nuyu it le chef de village de Pextal, beral nuyoo imam bi nga xam ne mi ngi fi toogoon, xam naa ne waxtu bi ñu dab moo tax ñu déplacé wu. Di nuyu it délégation bi nga xam ne l'ancien premier ministre Amadou Ba moo ko yebal, moo leen yebal, ñu ràññee ci le ministre Cheikh Omar Anne, ràññee ci aussi madame Ndeye Saly Diop. Ki waral bés bi tey muy Serigne Abdoulaye Mbaye Peex, moom ak njabootam ki soxnaam. Di nuyu Serigne Aliou Dia bu Mbëlëxe, di nuyu bépp soxna bu fi doomu soxna bu fi teew ak njabootu Peextaal yépp. Kàddu yi ñuy yëkkati nag ci turu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ koy yëkkatee. Di ko yëkkatee it ci turu premier ministre muy monsieur Ousmane Sonko. Di ko yëkkati ci turu premier ministre de l'Intérieur monsieur Jean-Baptiste Tine. Di ko yëkkati it ci bépp membre du gouvernement. Di leen wax ne it ñun dañuy am mbégte di ñëw fii ci gàmmu Peextaal. Li ko waral mooy taxawaayu Alaaji Abdoulaye Mbaye, mu doon taxawaay bu rafet. Sànq ñu yëkkati kàddu wax nañ ko, mu doon nit koo xam ne nit kuy defar la, du yàq, du fekk fenn fuy yàq mu yokk ko, waaye luy defar rekk lay def. Ndax bu amul woon jikko boobu, ñi ngeen fi gis ñii ñëpp tey duñ fi teew. Ku ci ne wax na ko, le ministre Cheikh Omar Anne wax na ko, wax na fa ñu jaar, waaye ñu nit administration am na fu ñu jaar ak ñoom. Su amul woon taxawaay boobu nga xam ne moom toujours dafay ñaw di defar, ñun administration duñ fi taxaw. Waaye taxawaayam bu rafet, jikkoom bu sell moo tax tey mbooloo mi yépp yaakaar naa ne teew fi. Koy rafetlu bu baax a baax a baax. Beneen bi it dafa doon koo xam ne dafa am njëriñ ci askanam. Njëriñ yi mooy ñun dey bu ñuy wax ak ñun administration wala loo xam ne mënuñu ko mu jàll suñuy kilifa, la muy wax mooy wàllum ndox mi, wax nañ ko fi sànq, wàllum courant bi, wàllum santé, wàllub école bi, wàllub daara ji, wàllub jumaa ji.
Lii nag du man seenu géwél dong laa. Ku ci am bis ma way la, ku ma yónni ma dem, bu seextee benn ma jox leen ko, waaye sëñ Bambaay def, sëñ bee def lii.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.